Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Bëccëg gu lëndëm këriis la waa Leeral dund, tiisu rëy la presse Sénégal dund, naqar wu mag ci la média yu Sénégal yi nekk. Yëral xët mu njëkk L'Observateur. Ousmane Ndiaye, Abou Mamadou Sy ak Mamadou Diallo, ñoom ñett ñëpp ay liggéeykat lañu woon ci groupe Leeral. Démb ci la ñu faatu ci accident bu am ca fay tolloog village bi di Jënu Jala, ca buntu parc Niokolo-Koba. Benn camion bu jóge woon Dakaaru moom bëkkanteeg oto bi équipe bu Leeral bi ne woon. Juróomi nit ñoo newoon ca oto ba, ñett ñi ñoom journal bi nee nañu fii saasi la ñu faatu. Kenn ki ab journaliste la bu tudd Abou Mamadou Sy, keneen ki dib caméraman bu ñu naan Mamadou Diallo, ñetteel ba mooy chauffeur bi doon dawal wata bi ñu naan ko Ousmane Ndiaye. L'Observateur wax ñu it ne am na ñaar ñu Yàlla def ñu génne ci accident bi ak bakkan, Aminata Sow ak Thierno Kane. Bi accident bi amee, ay gaañu-gaañu la ñu ci jëlee. Ginnaaw bi ci la ñu leen rawale, yóbbu leen ci hôpital régional bu Tambacounda. Yéenekaay bi nañu li leen taxoon na dem ci àll bi ba des ci tali bi di tournée économique bi président Macky Sall di def. Borom tournée ba di président Macky Sall, bi mu yëgee li xew, dem na ba fa jëyee ja xewe. Moo santaane ñu wut ab avion militaire évacué ci ñi blessé. Am na it ab équipe médicale bu jógee Ndakaaru fanaani Tamba, lépp ci ndigalul njiitu réew mi. Réew mi quotidien moom it xibaar boobu ak tiisoo la xëyee. Li mu bind sax moo di accident am na ci cortège bu Macky Sall bi ba ñaari reporter yu doon liggéeyee ca Leeral ak seenub chauffeur faatu ca. La si ne kay nañu dañoo demoon couvrir tournée économique bu président di def ci àll bi. Journal bi dikkaat ak ñun ci ne accident bi demee ba wax ñu ne tiis woowee moo tax ba président Macky Sall santaane ñu dakkal lépp lu di xumbeel ci tournée économique bi muy def. L'info nañu accident bu métti te yéeme. Envoyés spéciaux yu Leeral yi dañu doon dem Kédougou ngir jiitu ji cortège bu président Macky Sall. Ci yoon wi la ñu daje ak camion malien bu jóge woon Mali doon ñëw Ndakaaru. Accident bi miti gu mu miti tax na yéenekaay bi nee nañu sapeur pompier bi ñu ñëwee daj nañu lu nekk ngir mën a génne néew yi ci oto bi. Source nañu ñaar ñi génne ak bakkan ci accident bi, kenn ki di Aminata Sow, double fracture la am ci loxo càmmoñ bi ak ay fracture ci fambu gi, am na ay xoosu-xoosu. Gars yi Source yi nañu ñoom ba ñu fay yegg, moom Aminata Sow ngir mu mën a lekk wala ngir mu mën a toog dañu koy jàppale. Kenn ka ca des di Ceerno, kenn mënu ko woon a tëye ndax i jooy ki ñuy jooy ba léegi di Amath Dansokho. Soleil national mi ngi ñuy xamal ne président national di Macky Sall delloo na ko njukkal. L'hôpital bi njiitu réew mi doon daloo démb ca Kédougou, ndéem si Yàlla Amath Dansokho la ko tuddee, ba xamle fayit ne li tax mu tànn ko moo di dafa bëgg mu doon royukaay. Wax na fayit ne dana def kemtalay kàttanam ba Kédougou ni mu làqoo mu làqarte ko, maanaam fexe ba dem fa yomb. Président Macky Sall tukkeem bi ci yàll bi, El Hadji Hamidou Kassé nee na visite de terrain la. Mi ngi ko wax ci journal Le Quotidien. Ubbil yéenekaay bi, moom ministre conseil du président de la République en art et culture moo xëy di waxtaan ak waa Kër Madiambal Diagne yi. Nee na Fuuta Tampi tekkiwul ne waa Fuuta dañoo tàyyi ci Macky Sall. Moom Macky Sall, Sud Quotidien bind na ne booye boo mu gën a jaajuwaat, ndax ci élection locale yi ñu jëm li ko ci xaar du yomb. Ci ay investiture yu tar ci biir Benno Bokk Yaakaar, Sud Quotidien nee nañu ci la ñu jëm, ne bari na ay coup yu war a bokk mel na mbalka. Abdoulaye Diouf Sarr ak Amadou Ba ci Ndakaaru, ñaari Abdou yi di Abdoulaye Wilane ak Abdoulaye Sow ca Kaffrine, duel si Sall di Aïssata Tall Sall ak Amadou Racine Sy ca Podor, Mansour Faye ak Mary Teuw Niane ca Ndar. Keesit du sedd ci élection locale yi. La Tribune bind ne jaax la nar a def. Njiital mouvement Siggi jot na di Abdoulaye Dièye moo nar a jaxase carte gi, jël mairie bu Kees. Loolee la bëgg te ca Kees bari na fa ñu ànd ak moom ba xamal ko ne bu dul yow du doon keneen. Ki doon examelo ay élèves ci ngóor jigéen ca diwaanu Tëngéej di professeur anglais bi joxe woon ab sujet ci wàllu ngóor jigéen, L'info nee nañu moom professeur bi Ousmane Baldé la tudd. Nee na mi ngi jéggalu ñëpp di baalu ñëpp àq, li xew ak njuumte ko waral. Libération nañu xanaa kay yëf yi dafay soog a feeñ rek, waaye sujet bi waral coow leeg mbambuli 2011 ba léegi ma ngay jaabaytoo ca lycée yi ci diwaanu Tëngéej, ne 2012 rek joxoon nañu ko élèves ya nekk ci lycée Abdoulaye Sadji. Lamb ju sàjji nañu ànd ci sunu lamb, kàdduy Bombardier moo fa nekk. Bombardier ma nga fay dànkaafu ak tiital Balla Gaye 2. Nee na bu bés ba su ma jàkkaarloog Balla Gaye 2, bu arbitre bi sifflé, Balla Gaye 2 bu taxawee dëggal boppam, combat bi du mat 2 minute. Ci xët mu njëkk suur soi, Bombardier wax fa wax ju rëy. Nee na bu bés ba nañu indi koor bi yaar bi, ndax bu jaree ma rey Balla Gaye 2 sax danaa ko def.